Di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di booleeti juróomi baat yu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo manta doy walis ko. Ñu tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, di sof ak yow li ma sosoon ak yow ci wàllu miraas. Amoon na ci jotaay yu xaw a limu yu ma ci àndoon ak yow. Waxoon naa la baat beeg fu mu soqee ko. Waxoon naa la ñi ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xiiree askan wi ñu jàng ko. Waxoon naa la ne wax na ne mooy xam-xam bi xeetam wi di njëkk a ñàkk, te loola sax moom xegg nañ ci. Waxoon naa la ñay donn ca góor ña, xataa waxoon naa la sax ñay donn ca jigéen ña. Waxoon naa la cër yi nga xam ne moom la ñuy donnoo muy furuud yi. Lu la ci nisif ak rubo, sumun ak sulusaani ak sulus ak sudus. Kenn ku ne ci cër yi ak ña koy donn waxoon naa la ko. Xataa nangoon ak yow sax ci wax la ñi donnu ci asable. Bu ñu asable nag muy al asabatu jamu asib, mooy kuy donn ci lu duhul nattale. Wa huwa man yarisu bila taqdirin, fa ida nfarada axada jamia al maal, wa in kaana maahu saaxibu fardin axada al baaqiya baadahu in istagraqat al furudu tarika saqata, li qawli nabi sallallahu alayhi wa sallam: alxiqu al faraida bi ahliha, fama baqiya fa huwa li awla rajulin zakar, muttafaqun alayhi. Kon al asabatu mooy jabon asib, mooy ki koy donn, mooy koo xam ne bu fa neexee moom kenn jël xalal ji lépp, bu fa neexee kuy jël cër ku mel ni soxna wala yaay, mu bàyyi ba ñooña jël seeni cër, la ca des lépp mu jël ko, bu dara desut mu perte. Waaye léeg-léeg dara dana ñàkk a des tamit, ñu fexe nuñ ko defaraatee ba mu am. Ñu jàpp na nag bu fekkee dara desut perte na ñoo gën a not. Moom la yonent bi ne woon xaj leen cër yi ci seeni borom, bu fekkee des na ki gën a yell di góor moo ko moom. Kon lañ cay déggee ci mafhumu muxaalafa ma mooy boobu dara desul rek dafay perte. Waaye am na ci masalatu mu tuddee mustarika, foofa dara ñàkk naa des te terewut am na. Kon léeg-léeg mu ñëw mais ci saafu lay doon, léeg-léeg mu ñëw ci yoonu sujud. Moom asaba nag ñetti xaaj la. Am na lu ñu tuddee asabatun bin nafsi, am lu ñuy tuddee asabatun bil xayri, am lu ñuy tuddee asabatun maal xayri. Asabatu bi nafsi mooy mbooleem góor ñuy donn ci cosaan, nekk ay cosaan usul. Bu ñëw usul rek mooy bàyyi Ak maam ak ñu mel ni ñoom nga xam ne néew bi ci ñoom la soqeekoo. Wala ñuy doonu nekk ay furoo. Buñ ne furoo mooy ñi soqeekoo ci néew ba, safaanab usul la. Usul mooy ñi néew bi soqeekoo ca moom, furoo nag mooy ñi soqeekoo ci néew ba, lu mel ni doom, doomi doom demet. Buñ ne ak ñetteel ba mooy xawaashi, mooy ñi nga xam ne ñoo wër néew bi ci ak bokkoo, bokk ak néew bi ci ndey ak baay, wala ñu bokkoo ak moom ci wàllu baay. Ñoom mbokk yooye kenn rek moo ci donn ci asable, mooy mbokk ci wàllu ndey, kooku dafa am cër. Buy kenn sudus, waxoon naa la ko, buñ xumbee ñu boole leen sudus ba, buñ koy séddoo nag ñëpp a ca xem, góor ak jigéen ñëpp a cay xem, kenn du xëppale sa morom. Kon kooku mooy maanaam asabatu bi nafsi. Waaye du moom rek, ñaareelam ba mooy kuy donn ci kilifteef. Kilifteef mooy ci goreel jaam bi, moo xam góor la ak jigéen, foofa góor ak jigéen a fa yam. Jaam bi mu goreel bu génnee àdduna amul kenn ku koy donu, moom mi ko goreel moo koy donu, ndax moom goreel gim goreel jaam bi fa mel ni ku ko may ak dund, liberté gim ko may bam saña moom xalal, saña takk soxna ci lu duhul ndigalal kenn, saña fase ci lu duhul ndigalal kenn, saña moom, saña def, saña dindi. Ku la may loola fa mel ni laa may ak dund. Looloo waral kooka boo génnee àdduna amoo ku lay donu, amoo fi ay usul, amoo fi ay furoo, amoo fi ay xawaashi, moom mooma moo lay donu moom kenn. Su fekkee da ngaa dee bàyyi fi ñuy donn waaye mënuñoo jeexal alal, yaay nga fi bàyyeeg doomu jigéen ak ñu mel noona, wala ay mbokk yu jigéen mënuñoo jeexal, dañuy jël, buñ jëlee la ñuy jël la ca des lépp. Yow mi ko goreel, moo xam góor nga moo xam jigéen nga, yaay jël la ca des lépp, ndax dafa mel ni dangaa may waaju dund, moo tax tamit ñu may la la ñuy may koo xam ne dafa soqeekoo ci moom. Looloo waral loolu Yonent bi daan wax ne kilifteef de muy wala luxmatun ka luxmatin nasab. Looloo waral kon nirale googu moo tax ñu dugal ko ca. Fuqahaa yi dañ ko def qiyaasu tasbiih, jëlalee ko ci nas boobu ma wax la ci hadis bi. Kon ñaar ñi ñoom la ñuy tuddee asabatun bi nafsi, mooy gépp koo xam ne ni cosaan nga ci néew bi, néew bi dee ci yow la soqee ko, yaay baayam mbaa yaay maamam, wala néew bi dee yow ci moom nga soqee ko, doomam nga wala doomi doomam nga ju bàyyeekoo ci doom ju góor, wala mbokkam nga, da ngeen a bokk ndey ak baay wala ngeen bokk baay, waaye bokku leen ci wàllu ndey rek. Su fekkee da ngeen a bokk ci wàllu ndey rek, moom mu dee yow ngay mbokkam mu ñëw di ko doon ci wàllu ndey, booy kenn sulus, bu ngeen xumbee mat ñaar jëm kaw sulus. Ñaareel ba nag mooy ku goreel jaam bi, bu fa neexee moom kenn lépp lay jël, bu fa neexee ko am cër mu bàyyi ba ñuy jël, buñ jëlee mu jël li des. Ñaar yi la yépp asabatu bi nafsi la. Ñaareelu xaaj ba muy maanaam al asabatu bil xayri, mooy xasable goo xam ne nga ànd ak keneen. Ñi ko sañ mooy doomu jigéen yoo am, yaa dee bàyyi fi say doom yu jigéen, ñi ànd ak say sët yu jigéen yu soqeekoo ci doom ju góor. Su boobaa al asabatu bil xayri lay doon. Wala nga dee bàyyi fi mbokk yoo bokk ak ndey ak baay yu jigéen, ñu nekk al axawaat ashaqiqaat, ñooña dajeeg al axawaatu lil ab bi mooy mbokk ci wàllu baay. Su boobaa ñii ñëpp ma wax, ku ci ànd ak góor gu tolloog yow ci daraja, wala bu ngeen nekku daraja ci melo, dañ koy wàccee ca wàccee waayam ba, góor ñaar jigéen benn ba mu jeex. Foofu asabatu bil xayri la. Yaa dee bàyyi ay doom yu jigéen yoo ànd ak doom yu góor, Kon doom yu góor yooya dañoo ànd ak doom yu góor dañoo ànd ak doom yu jigéen yi le doonu sa alal ji lépp, góor ñaar jigéen benn ba mu jeex. Wala mu dee bàyyi ay doom yu jigéen, doomi sët yu jigéen yu bàyyi ko ci doom ju góor, ñooñu xam càmmeñ, góor ñaar jigéen benn ba mu jeex. Wala ay mbokk yu jigéen yoo bokk ak ndey ak baay ñu xam càmmeñ, góor ñaar jigéen benn ba mu jeex. Wala ñooñu ñëpp nekkuñ fi, waaye da nga am mbokk yoo bokk ak baay ñu nekk ay jigéen, Yàlla dogal ñu xam ku leen góoral, góor ñaar jigéen benn ba mu jeex. Kon nag su boobaa loolu bu ñu xamee zakarun mumaasil, su boobaa ci daraja wala ci melo, su boobaa ala kulli haal dañuy labal alal jël lépp. Kon noonu lay demee. Su fekkee ne nag kon noonu lañ koy donnoo ba mu jeex. Al asabatu nag mahal xayri, donn goo xam ne nga ànd ak keneen, kooku mooy ku dee bàyyi ay mbokk yu jigéen yu mbokk ak ndey ak baay, ak ay mbokk yu jigéen yu mbokk ak baay, maa inaasil furuu fa tajaalu al axawaati shaqiqaat bi mansilati al ixwati al ashiqaa wal axawaatu lil ab bi mansilati al ixwati lil abbi. Su boobaa dañuy wàccee waayu mbokk yi nga bokk ak ndey ak baay te muy jigéen, dañ leen di wàccee waayu mbokk yoo bokk ak ndey ak baay te ñuy góor. Ñuy wàccee mbokk yi nga bokk ak baay te ñuy jigéen, wàccee waayu mbokk yi nga bokk ak baay te ñuy góor. Foofa dañuy doon alal ja bam jeex tàkk. Su ko defee ñu nekk alxasabatu maal xayri. Hunna al axawaatu alshaqiqaat wal axawaatu lil abbi maa inaasil furuuci. Mbokk ci wàllu ndey ak baay ñu nekk ay jigéen, wala mbokk ci wàllu baay ñu nekk ay jigéen, bu ñu fi dajee doom yu jigéen bu soqee ko ci néew bi dañ koy asable. Waa su boobaa kon boo jëlee cëral doom ya, la ca des mbokk yaa koy jël ba mu jeex tàkk, amul keneen kuy mën a doon. Kon foofu mooy al asabatu ma al xayri. Kon nag usubaat yooyu noonu lañ koy tënkee. Asabatun bi nafsi wax naa la ko, asabatun bil xayri wax naa la ko, asabatun ma al xayri wax naa la ko. Ñetti façon asable yi moo am ci miraas. Su ko defee kon nag asable yooyu dañ koy tënk ci toftale gile. Mi ngi mën a amee ci bunu watun ak doomoo, ubbu watun ak baayoo, uqu watun ak mbokkoo, umumatun ak baay taxu, zul wala ak borom ak kilifteef. Ñett yi maanaam ci juróom yi rek la mën a doon. Koo dégg mu ne damay xasable rek, boo ko seetee seet tànk ya dooma leen ak doomoo dafa faa ne, mooy da nga koo jur, wala ak baayoo nekk fa mooy dafa laa jur, wala ak mbokkoo nekk fa da ngeen a bokk fu ngeen soqeekoo, waaye nekkul ci nday nag, bokk soqeekoo ci nday ak baay wala ci baay rek, waaye waxuma nday rek, wala ak baay taxoo, seen cosaan yi dafa am lu leen boole, wala kilifteef mooy goreel, yii ci lay mën a doon. Su ma ne doomoo rek, doom dugg na, doomi doom dugg na, doomi doom yu soqeekoo ci doom ju góor demeet dafa cay dugg. Su ma ne doomoo, doom yu jigéen dugg na, doom yu jigéen yu soqeekoo ci doom ju góor dugg na. Ñii ma tudd ci ñaari jigéen ñi de mooy doom ju jigéen wala sët bu jigéen bu bàyyeekoo ci doom ju góor, bu ñu àndee góor bu ko kenn ku ne ci ñoom boo xam ne càmmeñam ja moo koy may doole ba mu mën a asable. Su ma ne baayoo, baay dugg na, bàyyi baay dugg na muy maam ak lum kawe kawe, waaye ca góor ga nag maam yu góor ji dem, maam ju góor ji jur sa baay, maamaat ju góor ji ko jur demeet.
Te ña jàpp ca maam ya fañ ko yemal dinaa ci xegg. Ñu jàpp na ñaari maam ay doom, ñenn ñi ne lu ko kawe, ñi ne benn ba, yépp dinaa ci egsi. Su ma ne mbokkoo, képp koo bokk ak rek ci ñaari wàll yi, muy ndey ak baay, wala ngeen bokk baay, wala seen doom yu góor ya noona dugg nañ, waaye mbokk moo xam ne ndey rek leen boole moom dafay donn ci cër, waaye du mën a donn ci asable. Kon maanaam al uxuwatu yadxulu fiha al ixwatu li gayri ummin wa abnaahum wa in nazalu bi maxdi dhukuri, wa kaza al axawaatu li gayri ummin ida kunna asabatan bil gayri aw ma al gayri. Kon mbokk yu jigéen ya sax ca wàllu ndey ak baay wala ca wàllu baay ya, bu ñu àndeek càmmeñ wala ñi ñoom ñooña ñi dem ànd ak doom bu jigéen wala sët bu jigéen bu soqee ko ci doom ju góor, bu tee ba boobaa tamit xasabe taxaw na. Kon loolu dugg na ci uquwatu ga ma doon wax. Su ma ne umumatu nag, baay taxoo dana ca tàbbi, baay tëx bi bokk ak sa baay ndey ak baay wala ñu bokk baay, waaye waxuma nag ci wàllu ndey rek. Boobaa tamit doomi baay tëx yooya dugg nañ ca ci wàllu baay tëx bi bokk ak sa baay ndey ak baay wala ñu bokk baay, seen doom ya dugg nañ ca. Comme wàccee nañ ci wàllu góor gi rek. Kilifteef nag buñ ko waxee mooy ki goreel jaam bi, bu dee góor wala muy jigéen ñooy am xàtte. Bu fa neexee moom kenn lépp lay doon, bu fa neexee ak keneen mu bàyyi ba ñooñu jël la ca des lépp mu jël ko. Kon lii mooy xeeti asable yi ci wàllu ndono ga ci wàllu woowa. Kon nag loolu la. Su ko defee kon wàllu waa ngoog muy juróom ya, léeg-léeg am ñu ca dolli beneen muy juróom benn. Jàpp ne bunuwatu, ubuwatu, juduudatu, ixwatu, banul ixwati, umumatu ak banuhum ak wala zaatu wala muy borom ak kilifteef. Waaye ala kulli xaal juróom ya ma la waxoon dugalaale na ñooñu ñëpp. Kon nag mbir yaa ngoog ci wàllu asable, moom la yonent bi waxoon sallallahu alayhi wa sallam, jox leen borom cër yi seeni cër, la ca des ngeen seet ka gën a yell ca góor ngeen jox ko ko. Alxiqul faraida bi ahliha fama baqiya fa huwa li awla rajulin zakar. Kooku xadiisu muttafaqun alayhi la, Buxaari yu ak Muslim yépp ñoo bokk indi xadis boobu. Ki gën a yell nag su ma ne la doom bu xasee taxaw kay moo gën a yell baay. Moo tax baay ak doom bu ñu fi dajee dañuy cëral baay, la ca des ñu jox ko doom ja. Moo jiitu, moo gën a jege. Baay bu fi newee moo gën a yell maam, moo gën a jege, ndax kat bu fi maam newutoon ci lay baay door, su fi baay xasee taxaw, bu fi baay newutoon lay maam di mën a taxaw, waaye bu baay xasee taxaw nag maam ja soqee ko ca moom dootul mën a donnooti, ndax moo gën a wàcc. Naka noonu tamit ki gën a yell buñ ne ñaari mbokk fi taxaw, kii dafa bokk ak moom ci ñaari wàll yi muy ndey ak baay, xam ngeen ni moo gën a yell ka bokk ak moom baay rek, su boobaa kooku dafay dàqu. Su ko defee kon noonu la demee. Moom la shaa'iru ba wax, imaamu Jaabariyu, mu ne fa bil jihati taqdimu summa bi qurbihi wa baadahuma taqdimu bil quwwati jaala. Kon noonu la demee. Moo tax mu ne kon jiital gi noonu lay demee. Su fekkoon nit ki dafa dee bàyyi fi baay, bàyyi doom, ñaar ñi rek la bàyyi ci kaw suuf, doom jaa ko gën a jege moo soqeekoo ci moom. Su boobaa baay ja dañ koy cëral jox ko sudus comme doomaam na, la ca des lépp di juróomeeli xaaj ba ñu jox ko doom ju góor ji. Waaye foofa nag baay cër lay xam, waaye kenn du ko dajeeg doom moom muy xaarati ma baqiya. Bu fa doom newutoon nag mooy nekk seef ba. Ndax kat wàllu doomoo moo ëpp doole wàllu baayoo. Naka noonu bu nit ki deewoon bàyyi jabar, Bàyyi doom, bàyyi doomi doom, jabar ja la ñuy cëral. Jabar ja moom moom sumun ba, la ca des lépp doom ju góor jaa ko moom. Doomi doom du am dara, ndax balaa sëta wax di taxaw day fekk maanaam doom ñàkk faa nekk. Waaye comme doom xas na am te yow yaa ngi soqeekoo ci doom, waaye ki nga soqeekoo moo la gën a foor, kon yow da ngay effacé wu. Ku fi sa kilifa nekk dootoo nekkati, ku fi sa kilifa newul nag yaay kilifa ga. Naka noonu bu nit ki dee woon bàyyi bàyyi tëxab bàyyi, bàyyi maanaam doom, doomi doom, bàyyi maanaam doomi doomi doom, joo xamee ne ni dafa soqee ko ci bàyyi tëx bi, su boobaa alal ja lépp li ibnil ammi, doomi bàyyi tëx jaa koy moom, annazil duna ammil abbi, doomi bàyyi tëx ja moo koy donu wëlis bàyyi taxu baay ja, ndax doomi bàyyi tëx ji moo gën a jege bàyyi taxu baay bi. Ndax doomi bàyyi tëx bi dafa jokk direct ci niiw bi ci maam, waaye boo seetee bàyyi tëx baay bi dafa jokk ci niiw bi, mën ca jokkoo ci bàyyi maam. Xam ngeen ne nag doomi bàyyi tëx bi kon mooy ki gën a jege. Moo tax kon walaw halaka an ammi abihi wa ibni ibnin wa ibni ibni ammihi fal maalu li ibnil ammi annaasil duuna ammil abbi, li anna ibnal ammi yattasilu bil mayti fil jaddi wa ammu abihi yattasilu bihi fi abil jaddi, fa ibnul ammi aqrabu manzilatan. Loolu waral kon kooka mooy doon doomi bàyyi taxa bi rek mooy doon, moo ëpp doole bàyyi taxa baay bi le. Naka noonu bu nit ki deewoon bàyyi mbokk ci wàllu baay, mbokk mi ngeen a bokk baay, bàyyi fi doomi mbokk moo bokk ak ndey ak baay, ki ko jur daal yaag moom a bokk ndey ak baay, waaye kooka moom newu fi, dooma fi ne. Xalal ja mbokk mi nga bokk ak baay koy doon, ndax moo la gën a jege, ndax kii diggante moom ak néew bi xam na ko fi dox, te kii diggante moom néew bi dara duxu fa, ñoo bokk fu mu soqee ko, baay rek lañ bokk soqee ko. Sa mbokk la, yéen a bokk benn baay, kon yéen a bokk benn soqee ko. Waay kii nag doomi mbokk la, donte baayam moo la gënoon a jege ci kii la tamit, waaye baayam newu fi, moom doom jee fi ne, mbokk ma mooy donu xalal ja, waaye doomi mbokk mi du ca doonu dara, donte doomi mbokk shaqiq la. Kon noonu lay demee de. Walaw halaka an axin li abin wa bunu axin shaqiqin fal maalu lil aqi li annahu aqrabu mansilatan. Noonu lay demee. Naka noonu bu nit ki deewoon bàyyi benn doom bu jigéen, bàyyi fi menn mbokk mu jigéen mu mbokk ak ndey ak baay, ak benn mbokk mu góor mu mbokk ak baay, su boobaa doom bu jigéen ba moo moom genn wàll xalal ja, la ca des mbokk mu jigéen ma mbokk ak ndey ak baay moo koy jël, muy genn wàll ga. Doomi mbokk ma du am dara, waaye du fi ñëw naan may dem góorali sama bàjjan jële, déedéet, du ko mën a góorali. Su boobaa moom fa sori, xam na ko dox diggante moom ak néew bi, te kii ko gën a jege. Su boobaa kon nag kookaay doon loolu lépp. Dee na daal bàyyi fi ñaar, kii doomam bu jigéen la, tabaarakallaahu, keneen ki mbokk mu jigéen mu mbokk ak ndey ak baay la. Jëlal genn wàllu xalal ja jox ko doom bu jigéen ba, la ca des nag mbokk mu jigéen ma donn ko, waaye doomi mbokk ma moom du ca am dara. Kon nag wax naa la gën a jege gi ci bunu watu gi, ubbu watu gi, uxu watu gi, muy ci doomoo geeg baayoo geeg baay taxoo geeg ya ca xaju. Kon alal jàngoog yow mi xaar li des, bu Yàlla dogalee am lu des, jëlal nga yóbbu. Comme ni baay bi mu fi deseeg doom, baay ja jël sudus ba, bu doon 6 million la waa ji dee bàyyi ko, Bàyyi fi doomam bu góor bu juddu ci yoon, bàyyi fi baayam, ñoom ñaar rekk fi nekk. 6 million la waa ji dee ba bàyyi jaam moom 1 million ba 5 million ya ca des yëpp ñu jox ko doomam ji moom mii dee, doom ju góor ji mooy doonu lépp mu jeex, ndax moo gën a jege. Kon foofa am na lu des. Bu Yàlla dogaloon nag nga doon xaar maa baq yene damay xaar, man waruma am cër, bu gaa yi jëlee li des laay jël, Yàlla dogal dara desut. Su boobaa doo xamati dara, waaye léeg-léeg dara ñàkk a des ba pare ñi boole xaat la ca nga xam. Loolu am na. Waaye bariwut lu muy xam. Mi ngi mel ni tey nit ku dee bàyyi jëkkër, bàyyi yaay, bàyyi maam ju jigéen. Su ko defee ak ab lim ci ay doomi ndey, su boobaa xam nga asabatu nga ma ngay bàyyeekoo ca ashiqaaq ya, muy mbokk yi nga xamee ne nii ñooy bokk ndey ak baay wala ñu bokk baay. Waaye fii moom boo ko seetee xalaa kulli haal jëkkër fi ne rek ak yaay ak maam ju jigéen, sawjun wa ummun moo fa ne, wala sawjun wa jaddatun, jëkkër ak maam ju jigéen, wala jëkkër ak yaay fa aksar, wala lu gën a bari loolu. Wa adadun min awlaadil ummi, ak lim ci ay doom yoo xam ne ci ñu ngi soqeekoo ci yaay, te fekk nag xam nga asaba moom minal ashiqa. Su boobaa kon su fekkee jigéen a dee bàyyi na jëkkëram, bàyyi na yaayam, bàyyi ñaari mbokk yu soqeekoo ci wàllu yaay ak menn mbokk moo xam ne yéen a bokk ndey ak baay, su boobaa masalatuma ci 6 lay déparé. Jëkkër ja moom genn wàll ga, genn wàll ak 6 ñett la, su ko defee mu des ñett. Yaay ja moom sudus ba mooy juróom-benneeli xaaj ba, su boobaa kon ñaaray des. Mbokk ci wàllu ndey kum xumb lañ, ñoo moom sulus ba, sulus ak 6 nag boo ko seetee dafay nekk ñaar. Kon alal ja jeex na. Al aqu shaqiq bi taxawoon di xaar ne maa ngi néew bi ñoo bokk ndey ak baay, te kii ngeen jox wala ñii ngeen jox ñaar ñi ndey rek lañ bokk ak moom, nu may def? Su boobaa xam nga ne alal ja jeex na. Su jëloon qaayida bi dafa du am dara. Qaayida bu ñu jëloon qaayida bi yonent bi ne woon alxiqul faraida bi ahliha fama baqiya fa huwa li awla rajulin zakar, muy xadis boo xam ne muttafaqun alayhi la, Buxaari yoog Muslim yëpp andi nañ ko. Léegi nag cër ya jeex nañ. Su boobaa nag al aqu shaqiq bi boo jëloon ci muqtada nas bi, moom ci boppam du am dara, dara du ko mën a am, ndax mbir ma jeex na. Foofu la ñu tuddee masalatu mustaraka, danañ koy tuddee ximaariya, danañ koy tuddee yemmiya. Su boobaa nag ci mazhabu imaamu Malik ak mazhabu imaamu Shafii mooy moom dafay dem bokkaale ak mbokk ya, mooy mbokk ci wàllu ndey ak baay dafay dem bokk ak mbokk ma ca wàllu ndey ca seen sulus ba. Suñ ko mënee séddoo te du damm baax na, suñ ko mënta séddoo te du muy damm ñu jël cosaaneel masala ma dóor ko ci bopp way dammale yi, lum la jox boo ko séddalaatee dana ca xem képp, du mën a am benn jafe-jafe. Kon nag loolu la Maalik gëm, imaamu Shafii loolu la gëm, mooy at tashriku fiha bayna al ixwati al ashiqa wa ixwati wal ixwatu lil ummi fi sulusi. Kooku mooy mu jëg ñaari riwaaya yi ñu jëlee ci Omar, mooy benn riwaaya bi nga xam ne tamit moom la jëlee ci Sayd ibnu Saabit, loolu lañ gëm. Waaye nag la doon muqtada nasu ba mooy mbokk ma ci wàllu ndey perte bañ a doon dara, loolu la nas bi wax.
Moo tax mu ne wa sawaabu adamu tashriki li annahu muqtada nafsi kama sabaqa. Su ko defee kon nag loolu moo doon masala mi. Waaye ci masabu Malik moom la ñuy jëfandikoo mooy boole mbokk ma ci wàllu ndey ak baay mu dem mbokk ak mbokk ya ca wàllu ndey de. Kon noonu lay doon. Su fekkoon ne tey nag da nga fay jëlee woon jëkkër ji, walaw kaana badalu zawji zawjatan, soo fi jëlee woon jëkkër ji teg palaasam jabar ji, nga xam ne kon jëkkër a dee bàyyi jabar, waaye léegi jabar deexatul bàyyi jëkkër, kon la kaana laha rubo, rubo bi moom lay doon, yaay ja jël sudus ba, ñaari mbokk yi ci wàllu ndey jël sudus ba. Su boobaa kon benn dana des, benn booba nga jox ko al aqu shaqiq, te mooy mbokk mi ci wàllu ndey ak baay. Su boobaa kon noonu lay demee. Walaw kaanu mi'ata aqin tamit, buñ nekkoon 100 mbokk tamit ñoom la ñuy jox benn booba, ñoom ñi bokk ko. Su ko defee kon nag waaye muy fekkee ne danañ xam rek, buñ ko mënee séddoo baax na, buñ ko mënta séddoo buñ jëlee cosaanal masala ma tamit saa yuñ ko ca dóoree lu mu la jox rek bu séddalaate dana jub. Naka noonu tamit bu fekkoon tey da ngaa remplacer ñaari mbokk yi ci wàllu ndey, nga jëlee ko fa carrément, jëlee fa ñaari mbokk yi ci wàllu ndey, te mooy ñoom ñaar ñu jëloon sulus ba, jël seen place teg fa mbokk, muy mel mbokk moo fay taxaw. Kon jëkkër ja nekk fa mu nekkoon ba tey, kon jëlal jëkkër ji nga jox ko nisif, jëlal mbokk mi, nekkatul ñaari mbokk mais kenn la, ñaari mbokk yi ci wàllu ndey nga fa jëlee teg fa bàyyi fa kenn ka. Su boobaa kon menn mbokk moomu ci wàllu ndey comme nekkatul ñaar sudus lay am, ñoom buñ xumbee fahum surakaaw fi sudusi, buñ nekkee kenn sudus lay doon. Su ko defee kon nag su boobaa kon nga jël mbokk ma ci wàllu ndey jox ko sudus, jël yaay ja jox ko sudus, su boobaa benn dana des, benn booba nga jox ko al aqu shaqiq, mooy mbokk ci wàllu ndey ak baay. Buñ doon junney mbokk tamit ba tey danañ am. Naka noonu bu fekkoon tey da ngaa remplacer al aqu shaqiq bi, nga jël uxtu shaqiqa mu nekk palaasam, jëlal jëkkër gi jox ko nisif muy ñett ci juróom-benn ya, nga jël yaay jox ko sudus muy benn ci juróom-benn ya, nga jël ñaari mbokk ya mi maanaam ci soqeekoo ci wàllu ndey nga jox leen sulus ba muy ñaar. Su boobaa xam nga dafay jeex, te xam nga ne al uxtu shaqiqa dañ koo wutal cër, dafa am cër ci alquran. Su boobaa kon da nga koy jox nisif moom tamit, masala ma dafay mujj dootul nekkati juróom benn, mais dañ koy sompal ñett mu fekki ko muy juróom-ñeent. Su boobaa boo séddaleyaatee rek dana jub kocc, kenn ku ne dana xam uxtu shaqiqa dana xam nisifam ba, bu teree këlee xam tamit nisifam ba, ñaar yaay ji dana xam sudusam ba, bu teree tamit tabaarakallaahu ñaari mbokk yi danañ xam seen sudus ba muy ñaar ña. Dana jub de, duñ ci am benn jafe-jafe, waaye foog nga somp ñett teg ko ca de muy juróom-ñeent, ci lay door a mën a wér. Naka noonu su fekkoon dafa ànd ak uxtu shaqiqa boobu ma neen mbokk, su boobaa ba tey dana baax. Uxtu shaqiqa bi dootul uxtu shaqiqa, mais shaqiqataani lañ, ñaari mbokk yoo bokk ak ndey ak baay lañ, ñu fekk ña ma tuddoon. Kon nag ñoom sulusaani la ñuy am, waaye dañuy somp masala ma dolli ca beneen ci juróom-ñeent ya mu dem ci 10. Su boobaa kon foofa yëpp boo ko séddalee dana wér, seen sulusaani bi dana mën a génn, sudusu yaay gi dana mën a génn, sulusu ñaari mbokk yi ci wàllu ndey tamit dana mën a génn. Kon nag fii la gis qaayida bi am ba pare dafa génn qiyaas ñaari yoon, mooy ne lañ doon séddale jeex ba pare te toogoon di xaar maa baqiya jàllar bi ko amaat, te loolu bokkutoon ci liñ miin. Soo jëloon nafsu hadis bi na ko yonent bi waxee nga déggee woon ko ci zahir ba noona, nga jëlee ko noona, li ko noon du xam. Kon nag loolu moo tax mu leen tuddee masalatu mustarika. Kon tamit mbir yaa ngoog ci wàllu ndonu ga ak la ca xaju. Boo jëlee tamit Du donnu doomi bàyyi néew bi ñu gën a kawe, mënuñoo donn di ànd ak doomi maanaam baayam. Laa yarisu banu abil mayiti, doomi bàyyi néew bi al a'la maa bani abihi al aqrabi, ànd ak doomi baayam ya gën a jege, donte wàcc nañ, ndax kat doomi baay ñoo gën a jege daraja ca ñoom ñële. Kon nag mbir yaa ngóog ci wàllu miraas, mbir yaa ngóog ci wàllu miraas. Xam ngeen ne aljaddu masalan aqrabu mi man yajtamiu bihi fi abil jaddi. Xam nga ne maam moo gën a jege bàyyi maam. Moo tax kon wa lidalika kaana banul ixwati wa in nazalu awla min al amaami wa in qarabu. Kon nag doomi mbokk ñoo gën a jege doomi baay tax ya, ñooy gën a xel ci donu maanaam baay tax ya, waaw waaw, ak lu baay tax ya mën a jege woo. Moo tax ko nit ki bu deexoon bàyyi baay taxam maam, bàyyi doomi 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 baay taxa baay, xalal jël lépp doomi baay taxu baay bi lañ koy jox, ndax moom moo gën a jege daraja ca baay taxa maam jële. Kon nag yooyu yëpp taqdim gi ak taxiir gi dafay aajowoo ñu mën koo xam. Su ko defee nag laa yatasawaru taqdim bil quwwati illa fil ixwati wal amaam wa abnaayihim wa in nasalu. Taswir gi ñuy def ci taqdim ñaareel ci ba ci ëpp kartan bi ñuy xamee rek ci mbokk ak ci baay taxu ak seen doom ya, foofu rek lay mën a xamee ñaareel. Naka noonu tamit ki nga xam ne moom la ñuy mooy goreel jaam bi, moom bu fi dajee ku doon donn ci askan, ki ñuy donn ci askan ko gën a jege fuuf, moom lay mën a doon. Moo tax moom du mën a doon ànd ak kuy xasable. Ki goreel jaam foo ko fekk muy donn rek day fekk kii muy doon xamul kenn ku ko doon ci xasable. Waaye bu xamoon ñu koy doon tamit, ñu koy doon doonuñ ko ci xasable, mooy ñu mënta jeexal alal, mel ni yaay ak doomu jigéen ak yooya, bu ñooñu jëlee la ca def ñu door koo mën a jël. Naka noonu tamit bu nit ki deewoon bàyyi doom, doomi ki goreel jaam bi, ki goreel jaam bi dee na bàyyi fi doom, dee bàyyi fi mbokk, xalal ja doom ja lañ koy jox, moo gën a jege mbokk mi. Naka noonu bu deewoon bàyyi doom ak doomi doom, xalal ja doom ja lañ koy jox, moo gën a jege doomi doom ci ki goreel. Bu deewoon bàyyi mbokk moom mi goreel, moo xamee na nii shaqiiq la, ki mbokk ak ndey ak baay, bàyyi fi mbokk moo xam ne ci wàllu baay la, xalal ja mbokk mi mbokk ak ndey ak baay lañ koy jox. Bu dee woon bàyyi doomi mbokk, bàyyi doom moom mi goreel ju góor, bàyyi fi doom bu jigéen moom mi goreel, xalal ja dañ koy jox.
Boobaa doom ja moom moom nisif ba, la ca des lépp baay tëx baa ko moom, waaye doomi baay tëx ba dootul amati dara, baay tëx bee ko yiir. Ndax balaa dooma doon na fekk baayam ñàkk fenn. Wala shay'a li ibnil ammi bi jihatil fardi li anna al binta taxjubuhu, wala bi jihati taasib li anna al amma yaxjubuhu. Kon moom ñaara ko yiir, doom ji yiir na ko, ba doom ji xasee am rek doomi baay tëx bi dootul mën a doonu ci, ndax dooma la gën a xiir, moo la gën a jege. Waaye bi baay tëx bi xasee xam tamit dootoo mën a donooti. Kon baay tëx ba dafa laa yiir ci xasable, su ko defee doom ju jigéen ji xiir la ci cër, nga ñàkk ñaar yëpp, doo ci mën a amati. Léegi nag su fekkee dañ koy xiiree ci genn wàll, mu doonoo genn wàll ga, mi ngi mel nit ku dee bàyyi benn doom bu jigéen, bàyyi ñaari doomi baay tëx, waaye ñaari doomi baay tëx yooya kenn ki mbokkam la ci wàllu ndey. Doom jaa moom genn wàll xalal ja, la ca des lépp ñaari doomi baay tëx ya ñoo koy donn ci xasable. Suñ koy donnu nag ñoo cay xemle képp, kenn du xëppale sa morom. Su boobaa nag wala waarisa lil aqi minal ummi, mbokk ci wàllu ndey dootoo ko mën a cërale ci, ndax maanaam doom bu jigéen bi moo ko yiir, te mbokk ci wàllu ndey juróom a koy yiir, juróom yooya doom bu góor, doom bu jigéen, baay, demeet, ñooña ku ca mën a xam ba muy juróomi nit, kenn doomi baay maanaam mbokk ci wàllu ndey dootul doonati. Su ko defee kon tamit naka noonu su fekkoon ne jigéen a dee bàyyi baay tëx, bàyyi doomi baay tëx, doomi baay tëx boobu tamit mooy jëkkëram. Doom su ko defee fali ibni ammiha, doomi baay tëx ja moom moom genn wàll xalal ja, ndax mooy jëkkëram. La ca des lépp ñu jox ko baay tëx ba, beneen doomi baay tëx ba dootut mën a donnooti dara. Walaw halakat imraatun an ammin wa ibni ammin huwa zawjun fa li ibni ammiha nisfu fardat li annahu zawjun wal baaqi lil ammi wala waarisa li ibnil ammi bi taasibi. Su boobaa doomi baay tëx ja genn wàll gi lañ ko xiiree, moo tax dafay jël cërëb jëkkër ji rek doon ko muy cër ba di nisif, waaye du mën a jël nag cërëb ensemble ba, ndax baay tëx bee ko ci xiir. Bu sa baay tëx xasee xam kay doon dootu mën a doonoti. Kon tamit mbir yaa ngoog ci wàllu ndonoma, andil naa la ci ay amsilata yu bari ci wàllu xiir ya. Xiir nag soo ko seetee ci luga li muy tekki mooy almanu, waaye boo ko jëlee ci istilaa ulamaa wu miraas, istilaa ulamaa yi miraas mooy manul waarisi min al irsi kullihi aw baadihi. Lu ko defee mooy xeeñ ki war a donu ba du donnu léppam, benn nga xeeñ ko lépp wala nga xeeñ ko lenn la. Man nga koo xeeñ mu jëlee ca la gën a bëri jëm ca la gën a tuuti. Léeg-léeg dana am daje goo xam ne da nga koy xiir moom dootul doonati dara far sax. Moom nag xiirante ji dafa nekk bunt bu am importance ci wàllu miraas. Soo xamul nañuy xiirante rek man ngaa jox koo xamee ne nii xeñoon nañ ko bu yàgg, am na ko ko xiir. Moo tax kon boo jàng miraas fexe ba xam ni ñuy xiirantee lu ci am solo la, waaye boo ko xamul rek mën na laa yàqal lu bëree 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 bëri. Kon nag nañ koy xam-xam sabab ya koy waral ak suróot ya ak yooyu tax ñi xeeñ ko ak xatte bi ci na muy taxawee ci xam sabab ya ak sarta ya ak mawaani yi, ba nga xam ne doo fekk kuñ xeeñ nga di ko jox, doo fekk tamit kuñ war a jox nga di ko xeeñ. Moom xiir nag dafay séddaliku ci ñaari xaaj: kiiraay goo xam ne melo la ak kiiraay goo xam ne jëmm la. Kiiraay ak melo mooy kiy donu dafa am ay melokaan yoo xam ne kum dajee ci yow dootoo mën a donooti. Kooku Maanaam xujbun bi wasfin lañ koy tuddee, beneen ba nekk xujbun bi saxsin. Al xujbu bil wasfi nag mooy an yattasifa al waarisu bi maaniin min mawaaniil irsi as-saabiqati, lu mel ni riqu nekk ak njaam, melo ne melokaanu njaam rek day teree donu, wala nga rey ki ngay war a donu, ki nga war a donu di sa baay, Yàlla jox na la cër ba pare ci moom. Boo fa neexee yaay jël lépp, boo fa neexee ñeneen ngeen séddoo comme góor ngeen, kenn du xëppale sa morom bu ngeen di góor ak i jigéen, góor ñaar jigéen benn ba mu jeex. Cër ba Yàlla joxoon na la ko ba pare ci alquran, waaye nag xam melokaan woo meloo ba tax na dootoo ca mën a jotati, te mooy nga dem rey sa baay. Sariya day wax ni nga koo yàkkamtee donu, kon dañ lay rey bi reyab tay la, ñu ne waaw, ñu ne ko doo donu ca xalal ja, doo donu ca diye ja. Naka noonu ñu ne rey bi da du reyab tay, ñu ne kon na doonu ca xalal ja, waaye bu mu doonu ca diye ja. Ñetteel ba ci melokaanee mooy wuutee diine. Sa baay la waaye du jullit, seen yow ngay jullit dootu leen mën a doonoon teeti, wala moom muy jullit yow nga nekk ñàkk nekk leneen, du ngeen mën a doonoon teeti. Kooku mooy ixtilaafu diini. Kon nag ñetti melokaan yi kum melokaanoo ci yow dañ lay yiir, mooy ar riqu ak xatlu ak ixtilaafu diini. Benn léegi nag xaaj bii ma tudd muy ñetti xaaj yi mën nañ caa dugal mbooleem ñuy donu. Képp koo xam ne ngaa war a don, koo mën a don, amoon nga cër boo war a donoo ba pare, Yàlla dogal nga nekk raqiiq di ab jaam, wala nga nekk ku rey, wala nga nekk ku wuute ki ngay doonu ci diine, dootoo ko mën a donooti. Kooku mooy xiiraay ci melo. Kiiraay bi nga xam ne nag moom ci jëmm la, mën naa nekk lenn ca way donu ña. Yee ma wax mën naa dal ñëpp, ñi ñoom ñett yee ma mën naa dal ñëpp. Waroon na doonu nit ki nga rey ko, doom nga wala ngay baay wala ngay mbokk wala ngay bay taxoo wala ngay doom yi baay taxoo, mën naa dal ñëpp. Wala nga nekk ab jaam di kuñ moom ci nañ ko daan waxee, wala nga nekk sax ku wuteeg moom ci diine, loolu mën naa dal ci mboolem kuy donu. Beneen kiiraay gi nag ba tey mën naa nekk loo xamee ne nii bi sax si ñenn ña la mën a dal. Su ko defee moom nag ay xaaj la, ñaari xaaj la. Xeñ boo xam ne dañ lay xeñ carrément muy xujubu xirmaan wala xujubu nuqsaan. Dañ laa xeñ carrément ne yow doo donu, wala ñi xeñ lañ ne la ah kay da nga donu, waaye da ngay jugee ko ci li gën a bëri wàcc ba jëm ci li gën a suufe. Léegi nag boo ma dégloo ma farañ fànce la ñaar yëpp. Kiiraayal xiir mooy mënoo donn yow mi ñu xiir boo fi àndee ki la xiir, waaye ki la xiir bu fi newutoon rek da nga mën a donu. Kooku moom moo la tere siiw, waaye bu fi newutoon rek nga nekk. Kooku tamit mën naa dal ñëpp. Wa yumkinu duxulu ala jamii al warasati illa man yudli ila al mayti bila wasitatin. Juróom benn rek ñoo ca mën a génn ki ñuy donu, ñoo xam ne kenn mënu leen a xiir, waaye mbooleem kuy donu ki xiir la ba doo xam, mbaa léeg-léeg ñi xiir la nga toxaloo ci la gën a bëri jëm ci la gën a suufe, mën na laa dal ba mooy juróom benn ñi ñoom kenn mënu leen a xiir. Yaay kenn mënu ko teree donu, mën naa toxalu de ca la gën a bëri jëm ca la gën a tuuti, waaye ñàkk a donu aslan mënta am. Baay toxulu mën naa am ci moom la gën a bëri jëm ca la gën a suufe, boo xamee ñi mu war a daje dinaa la ko wax, waaye ne baay du donu diwa tax mënta am. Doom bu góor wala doom bu jigéen ñoom ñaar ñii kum ci mën a don, xamut kenn koy dajee ku la teree mën a donu, mënta ne. Jabar wala jëkkër ku lay teree mën a donu newu fi. Juróom benn ñi rek ñoo mën a dogu ci miraas ne comme ñun dañoo deele kenn mënuñoo teree donu, waaye koo waxati balaa mën a donu na fekk bokkut ci kenn ki juróom benn yii, waaye bu neexee kenn ki juróom benn, bu newut kenn ki juróom benn yi rek mën naa ñàkk donu, waaye ku dee baxi kenn ki juróom benn yii far force mu donu sa xalal. Mënoo koo bëree njaboot ba sa baay du donu, mënoo koo bëree ay soxna ci waxin ñeent Ba sa doom, ba sa yaay du la donn, wala sa baay du la donn, wala sa doom bu góor mbaa sa doom bu jigéen du la donn, kenn mënu ci dara. Sa baay mënu fee nax ak sa yaay, donte dañ fee dajeeg say doom yu góor yu jigéen, ba sa jëkkër du la donn mbaa sa jabar du la donn, ko kenn mënu ci dara. Far force ñu ñoom donn, kenn mënu ci dara. Xuj bu nuqusaan nag mooy dañ laa jëlee ca la gën a bari yóbbu la ca li gën a néew. Te li la ko yóbboo mooy dafa am koo dajeeg wala moo am ñoo dajeeg. Su ko defee nag ñu toxal la, da nga doonu de, waaye lu gën a tuuti ngay xam. Waaye bu fi kenn newutoon, bu fi kii newutoon nag wala ñii newuñ fi woon, nga xam lu gën a bari. Kon nag loolu day xam. Loolu tamit mën naa dal mbooleem ñuy donu ñépp, mbooleem kuy donu rek mën nañ laa xiiree ci li gën a bari ba yóbbu la ci li gën a tuuti. Loolu moom doo ca setti kenn. Mën naa dal baay, mën naa dal yaay, mën naa dal doom, mën naa dal soxna, mën naa dal jëkkër, kenn génnu ci. Kooku moom man yumkinu duxuluhu ala jamiil warasati min xayri istisnain. Kon nag ku ñu xiir ci jëmmu, kuy xiire ci jëmmu ñaareel, laa yaxjubu xayruhu xujba xirmaan, walakin qad yaxjubu xujbu nuqsaan. Ñaareel koo gis mu ne dafay xiire ci jëmmu, ñaareel du mën a xiire xiire kañe, waaye mën naa xiire xiire wàññi la gën a bari jëm ca la gën a tuuti. Looloo waral tamit lim nekk di kuñ moom a tax man tax asable mbokkam mu jigéen ma. Waaye xam nga su fekkoon ne nekkutoon kuñ moom, uxtu saqiiqa bi doo ko bindal dara, dafay toog moom ak aqu saqiiq bi toog xaar bu yaay jëlee sudus ba ba pare. Su ko defee ñoom ñu door a ñëw jël li des, góor ñaar jigéen benn ba mu jeex tàkk. Waaye nekk gi kee nekk kuñ moom moo may bénéfice uxtu saqiiqatu bi jël nisif ba, moo may yaay sens ba yaay ja tamit mën a jël sulus ba au lieu que mu jël sudus ba. Kon yooyu yëpp dafay jar a xal. Naka noonu tamit su nit ki deewoon bàyyi yaay, bàyyi baay, bàyyi ay mbokk, su boobaa yaay jaa moom sudus ba, ndax mbokk yaa lim, la ca des yëpp baay jaa ko moom. Su ko defee ñoom xiir nañ ba pare ñoom mbokk ya, wala shay'a lil ixwati, mbokk ya duñu am dara ndax baay ji moo leen xiir. Ñoom nag doonte xiir nañ yaay toxal ko, ala kulli haal jëlee ko ca la gën a bëri yóbbu ko ca la gën a tuuti, ànd ak loolu tamit taxul duñ doonu dara. Law halaka halikun an ummin wa abin wa ixwatin fa lil ummi sudusu wal baaqi lil abi wala shay'a lil ixwati li anna al aba yaxjubuhum wa innama xajabul umma maa annahum la yarisuuna li anna al mahjuba bi shaxsi qad yaxjubu gayruhu nuqsaanan. Kuy donnu ñaareel, ku ñu xiir ci kuy xiir te nekk jëmmu, man ngaa continuer yi xiir te nga xiiroon toxalee ko ci li gën a bëri yóbbu ko ci la gën a tuuti, te du teree sax doo doonu. Yaa ko xiir waaye taxul doonoo dara. Xoolal tey mbokk mi yàqal na yaay ji te moom taxul mu am dara. Moo tax kon miraas kenn du ko def ci xel. Naka noonu bu nit ki deewoon bàyyi baay, bàyyi yaayam, bàyyi maam, dafa fee dee bàyyi baay, bàyyi yaayi baay, bàyyi maam, bàyyi yaayi maam, su boobaa Ummu ba mooy ummul abi moom sudus ba. Wal baaqi lahu, maanaam ummil abi moom sudus ba, la ca des baay moom ko, ànd ak maam ji du am dara. Kon moom mi ngi nii li àndoo mahjoon bil abi, bàyyi ko xiir li kaw ni min jinsihi, ndax dafa bokk ak moom xeet. Xam ngeen ne bu ñuy tudd maam bàyyi fa newut, bàyyi ko gën a jege. Wala li ummihi, yaay doo am dara, li annaha mahjubatun bi ummi abi, yaay doo am dara ba yaayi baay amee rek maanaam ci la dàqu moom. Wala li ummihi li annaha mahjubatun bi ummil abi, ummil abi moo ko tax, ndax li kawniha min jinsiha.
Loolu tax liñ bokk xeet. Walaw kaanal abbu nag maaduman, bu fi bàyyi newutoon, la kaana li ummihi sudus. Kon yaayi baay mooy moom sudus ba, la ca des lépp maam ja moom ko. Su fekkoon ne yaayi baay dafa nekkoon di ku ñàkk, nekkul fi, kon nag kaana li ummil jaddi, yaayi maam mooy moom sudus ba, la ca des baay moom ko. Kon su boobaa kon loolu mooy miraas mi. Miraas a ngoog ak li ci xaju. Tabaarakallaahu, ci hiirante gi, ci toxalante, hiirante gi ci xeñe gi ak hiirante gi ci toxalee la ci la gën a bëri, yóbbu la tamit te la gën a néew. Xam naa boo ma toppee suba ci waxtu wi nag, ma wax ak yow ci ñi donn ci wàllu ruxum, mooy meen, parce que ndonu gaño lañ ci xam, waaye léeg-léeg zawil arham yi danañu donu. Loolu nag lu koy waral ak nu mën a xamee ak nu ñu leen di ndonaloo, boo ma toppee suba muy nokk mooy nekk suñ bopp bind bi. Su ma ci bàyyee ko ci wàllu ndonu, ci wàllu hiir, danaa la wax li ñu tuddee raddu. Raddu nag mbuxus la rek, dañoo donn ba pare xalal ja des. Su boobaa dañuy jël xalal ja delloowaat ko ca ñañ joxoon cër ya. Nuñ leen koy joxaatee, boo ma toppee suba muy nekk suñ bopp darsu. Bu ci xajee danaa ñëw ak yow ba ci xunsaa muskil, muy nguunu ngaana gu lënt. Kañ lañ koy tuddee nguunu ngaana gu lënt? Waa, boo ma toppee suba insha Allahu, bu ci waxtu wi maye ak temps bi rek, ñu jël ko ci. In uridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu wa unib. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
99.0 Walfadjri FM, Walf International.